Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki soppe yi, mbokki jullit yi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci suba gi, di ñaan Yàlla mu dolli ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àlaxira. Waaye mbokk yi, ñuy delloo siwaat xel yi, tey xalaat lu rafet, tey rafetal jëmale ci société bi. Di rafetal di jëmale ci société bi, li koy maye mooy rafetal jëmale ci sëg dund, mooy tax lépp loo yóbbu ci société ba rek léppay rafet. Ñi ngi gis nag vocal yi, macha Allah, ñuy wax ci jigéen ji nga xam ne semaine bi ñu génn moo def ji jaloore. Moo tax à chaque fois dañuy wax ne nañ leen di xoolaat ñun ñooy kan ak fan lañ mën a yegg ci jëmmi doomu aadama yi. Jigéen mooy léppi àdduna. Jigéen mooy société. Saa bu bonee lépp bon na, bu baaxee léppay baax. Waaye tey jigéen ji tey am na ñoo xam ne day bu ñu xoolee lii dañ naan moo yay def ko, ndax ñooña ña xalaatee ñoo noona, bu leen lii daloon nii lañ koy defee. Mooy ñi nga xam ne mënuñu téye dara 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 ci seenug fiir, daray muñ amuñu ko, daray sago. Ñett yi nag jigéen ji ko amul pour nga sëy ci kër yi ci jamono yi ñu toll nii, nga sëy góor ñi ñenn ci ñoom du yomb de. Waaye tey jii liñ ci jàngate, li ñu ci gën a naqari rek mooy woy wi nga xam ne duutu fay ba mukk, ba cay sëtam, ba cay sëttër beem dana leen topp, duutu doon lu muy dindi mukk ci àdduna. Moo tax bu ñuy wax jigéen dee leen muñ ci diggante bi, mooy woy wii lañuy dawal ñépp, ndax lii kat jigéen da ko war a rus, war ko jomb, war cee xalaat, war a bokk ci ñi nga xamante ne ay misaal lañuy doon. Ñooñu duñu def, duñu mën a def lii. Moo tax jigéen a ngi ci biir këram di muñ ba dee, waaye kenn du ko mës a déggal lu mel nii. Booboo gën, ndax kuñ xamalul ba nga wan leen ginnaaw, boo jàllee mbooleem loo defoon ci ginnaaw léppay feeñ. Ku doon xam-xamlu dina xam, ku bëggul woon a xam dina xam, ku xamoon dina dolleeku moom gën a xam yaay kan. Mbir mi jërul wane. Gis ngeen li ci biir kër gi, muy jëf ji nga xam ne dañ ko war a def, muy jëf ju rafet, di rafetal bu baax suñu dund ak suñu carrière. Loolu jëlul di ko won kenn, ndax ku nekk sa bopp nga koy defal. Lii mu def dafa defe ne boroom këram la yàqal, moom ci boppam la njëkkee, moom jëmmam, mu topp njabootam, ñaar ay waajuram, mu topp way wa, ñett ku doon xaritam tey jii boo dee nit laa wax de. Waaye dañoo dem ba yëkkati nag baatu takk ñaareel wala ñetteel mbaa ñeenteel, nit ñi jéematuñ koo supporter léegi. Phénomène boobu lañ bëgg a génnee, te xamu leen ne loolu moom dalil la ci alxuraan, suñ boroom a ko wax. Ñam ña ko war a am ñëpp bind na leen bu yàgg ba pare ca. Ñi góor ñi nga xam ne war nañoo takk ñaar ba ñett ba ñeent, ñooñu suñ boroom pare na ca ñoom, bind na ko ca seen carrière. Doonul lu sa yaay mën a dindi, mbaa lu sa baay, mbaa sab xarit, mbaa koo yaakaar. Loolu amul. Bu ko suñ boroom bindee dogal ko ca ndogalam ya, yow jigéen ji def lii, loolu du ko dindi, da koy am. Te bu jotee nag waxtu wa tamit, ca waxtu wa la koy amee. Lam ca nam moom borom ba, yow xamoo ko, da ko wax digle ko mu leer ñépp. Ñu war koo jël tàbbal ko ci xol yi, suuraale ko ci suñu dund, di ko dund ci dundin bu rafet. Rafetal gi nag du yomb, waaye day yomb ci ki nga xam ne gëm na ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu mu dogal mooy am. Gëm na ne tamit nangu na ab dogalam ci àdduna, nangu na ne lii ab dogal la, dama koy nangu. Nangu na ne tam lii ak dund la goo xam ne du lu nit man dara, ndax kiy bind moom lim bind du effacé wu, te du kenn du ko yokk.
Te bu ñëwee doonu loo mën a dindi. Kon mbir mi du foofu. Jël kër yàq ko nii ba mu yàqu, ndeysaan, defe ne def nga dara. Déedéet, defoo dara. Jël nga benn pomme de terre bu nëpp sànniwaat ko ci biir société bi. Waaye képp koo xam ne nag defe nga ne lii mu def ndam la, yow xamoo luy ndam te keppaaruk ndam doo ca toog. Lay ndam mooy di dund ci kër te kenn xamalu la dara, te lépp di rafet. Kooku la ñuy soxla ci société bi, ndax kooku ak njabootam dina leen yar ci muñ, yar leen ci dal, yar leen ci doylu, yar leen ci gëm Yàlla, yar leen ci gëmu dogal. Jooja yaay, doom ju mu jur, société bi moom lay xaar. Waaye kii lii mu def nii, yëg ngeen ne ku mu yar keppaaram rek, képp ku mu yar ak dal moom doo ko am, ndax amu ko. Nanguwul tamit ab dogal. Ñaareel bi, ak fiiram jéggi na dayo. Te loolu di fiir day fi lañ rawantee ñun jigéen ñi. Mooy képp koo xam ne mën ngaa téye sag fiir ba koo bokkal du ko xam, yow kooku misaal nga, mbërum muñkat nga moo xam ne yal na nga bari lañ lay ñaanal. Ndax jigéen naturam mooy fiir. Waaye dañoo toll ci jamono joo xam fi ñu wujj, fi ñu teg kujje ak fi ñu teg wujj, wallaay nekku fa. Soo koy wax nag, dafa mel ni dafa am ñuy toog naan moo kii xamul li muy wax, wala moo man ñii laa mënta déglu, ñii moom dañuy metti sama bopp bi. Ndax góor ñi li ñuy def lañ gisul, ñii dañoo gisul góor ñi, ñoo gën a gis li góor ñi di def. Gis ngeen li góor ñi di def mooy suñu carrière, ci la ñuy liggéey li ñuy yóbbal la ku ko Yàlla sédd. Mais du góor ñëpp. Kenn ku nekk dafa war a nangu ne am na jëkkër yoo xam ne ay nattu la, am na borom kër yoo xam ne nattu la ci jigéen ji. Suñ borom nattoo ko ko ci àdduna, mu war cee ji carrière am, liggéey ci ëllëg ñu atte ko ci. Yooyu da ngay dem ba ci biir kër gi gis ko. Góor ñi doy nañ waar, doy waar goo xam ne bu ñuy takk wala ñuy waaj foofu, jigéen ju amul sago, amoo dal, gëmoo Yàlla, nanguwoo dogal, yow nii rek ngay def, fii ngay mujje. Sab xol la ñuy jàpp di ko sëf ba far booy def sax yow duutoo ànd ak sa sago, ñàkk sago ngay def, sànni ko, ñàkkuk dal. Te diggante boobu dañ koo mettil ba di ko wax, di ci nettali jaar-jaar yu mel nii di ci feeñ, ba ñi ci duggagul nangootuñ ko, nangootuñ ko takk bay indi ci benn kër. Jigéen ñi léegi boobu bëre rek lañ jël. Loo wax mu ne man dama du bokk ak, su ma demee ba di ko nangu sax du ma bokk ak kenn kër. Am na ñoo xam ne dañ ne ñoom booy takk may génn, te noonu ñu ko waxee noonu lañ koy defee. Buy takk rek ma di ko abal, man moom attanuma ko. Mais ne am na ñoo xam ne ci jigéen ñi, ñi ngi toog ci seen kër yi attan ko, waaye dañoo gëm Yàlla, dañ gëm suñ borom ne moo ko bind te lii mooy carrière bi. Ñu gëmub dogal, nangu ko teg ci, ànd ceeg borom bi, yaakaaruñ ci kenn ku dul Yàlla. Loola ak ngëm-ngëm la, ci xol lay nekk. Xol bu mu nekk nag, foo jaar dal, foo jaar am ay xalaat, foo jaar di jëf loo xamante ne bi yow da nga ko xoolaat te da nga jomba def dara. Lii tey def na ko ba pare, waaye amul benn avantage, réccu rek. Ndeysaan, ci lay dëkk nag ba ilal abad, day réccu rek, ndax mënatut a def lu dul tilim mukk, mënatut a def lu sell, lu set, te tudduñu lii amul, mënatut a def luñ dul boole ji jëf. Kon réccu rek, ma nga ca keppaaru réccu. Doonoon koo xamante ne ndeysaan ku dem lu baax kese la daa def, ku muñaloon borom kër la, ku nangu woon a sonn la ci këram, ku daa muñal waa kër gi. Waaye ñoom lii di wujj rek lañ ñemewul, mooy seen problème. Waaye kër gi teg nañ ko lu gën a metti li ko borom kër bi teg, te kenn déggu ko ndax bëgg borom këram toog fa. Waaye bi wujj neew salaamaaleykum nag, moom àndatul ak sagom, lépp lu mu defoon yàq na ko. Man jigéen ñi damay wax ne ñun ñëpp dañoo war a toogaat, ku nekk rek duggati néeg mën a kan. Wujju du leen, nit kese la, lu Yàlla dogal la ci doomu aadama yi, te suñ borom lu mu dogal rek dafa gën ci ñun. Ku ko Yàlla may sax war ngaa wax alhamdulilah, sant Yàlla. Buñ ko waxee nag, ku ko déglu ma ngay wax naan kii moom wax dëgg mënuma koo déglu moom. Waaye nañ dégloonte tey weccontey xalaat, Delloo si suñu xel, xam ne àdduna du kër. Fii dara dara amu fi, fii kenn amu fi dara. Lu fi waay man di ŋàbb, borom bee ko moom, te bu la ko joxeet ay nattu kese la, doonu lum la bàyyee nga di ci dund nu mu la neex. Lépp yi nattu la, te lépp lay atte, te ci dërëm la koy commencé. Dërëm, seetal nag ku yorub junni, ñu commencé ko nag di la atte ci jël dërëm di ko atte ba junni ba jeex. Seetal yow ñaata nga yor. Góor yi ñii ma gis, am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne jigéen ji dugg ci ñoom tey muñkat, boo jëlul toolu muñ boof ci jël xolum muñ yor ko, sol dalli muñ, di xool xoolu muñ, di déglu déglinu muñ, ànd akuk dal ak jomba def dara, bàyyi xel ne man damay génn àdduna ëllëg, te sama ginnaaw gii kat lépp lu ma ci liggéey moom lañ may waxal su paasee, te ci lañ may atte, te moom lay fekk ci sama bàmmeel. Lii de du la ko jaral, ndax lii kër rekk la. Kër gii nii mu toj nii, jëkkëram jënd ko ba tabax ko, am na ku ko jëndoon. Ñaata boroom kër la am yu faatu bàyyi ko fi, ak seenu njaboot faatu nañ bàyyi ko fi, ba tey mu dikk ci sa loxo boroom kër. Boroom kër boobu ko tabax tey jii, moom tamit na yëg ne lii nii mu yor nii, moom it day faatu bàyyi ko fi. Kon mbokk yi, luñ fiy bàyyi rek, ndax duñu farataal lay ànd ak ñun muy jëf ja jañ ñuy atte. Ñu jaamu Yàlla ci biir kër yi. Nee naa leen sëy jaamu Yàlla la, ay façon la. Dund gi ci kër gi benn dund la ci dund gi nga xam ne moom ngay dund, benn tomb. Mi ngi mel ne waxtu wi juróom, jaamu sa nekk ci borom kër bi, di dund ci biir kër gi, nekkeel ko juróom benn. Waaye saa bu ma gisee sama borom kër, la ma man kemtulaay sama kattan, lu ma man rek, loo xam ne du ma blessé, du ma naqari, du ma def góomu xol, loola lay dund. Ndax dund gi foofu la toll. Ku ci yenn loo attanul da nga ko teg, ku ciy muñ muñu ñàkk pexe da ngay perte. Waaye muñ ngir Yàlla ak gëm ko te bokkaale woo ko dara, wallaay mbokk yi, day oyof. Boobu dañoo desee gëm Yàlla rek, dañoo desee gëm suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax yenn muñ yi da nga koy jéem ba yàgg nga sànni ko. Waaye kii muñ te Yàlla tax, bu gëmee Yàlla à 100%, bon dendalewu ko ak dara, di wéet ak moom saa su nekk, munta am yi xol. Boo ko dee def it, am na lu lay wax ne déedéet, lii jaru ko, àdduna day jeex de. 3 fan la, ñaar ya dem na, benn fi des, te ku ne day jël wàllam. Kon li ñuy digga, li ñuy bàyyiloo xel so soxna yi mooy yàquk der bi, ñaawteef bi, ñàkk xalaat bi, liy delloo société bi ginnaaw, yàq sa njaboot, yàq sa dund, mënatoo nekk royukaay ci kenn. Ak loo mën di dund lu métti métti rek, am na ku koy dund ci biir këram te kenn déggagu ko. Kon bu la ñooñu gën a gore, ñun foofu lañ lay xoolloo. Mën naa metti lool, ndax góor a ngi fii yor soxna, nekk ci biir këram, keroog ba muy ñëw ci moom yorul dara, waaye mu ne fa nag di toñ toñ yi moom ci boppam ba Yàlla wërsëgal dara. Moom mi di góor gi, Yàlla xéewalal ko, ubbil koy buntam. Bu demee ba jekk ko, ñoom balaa ñoo def dara, buñ ne nangam xew na, la ñuy njëkk a def mooy dem takki. Loolu dafa nekk ci seen xol yi, ñoom góor ñi. Dañ ko ñoom nit ñi ni ñuy waxee ñaareel ak di ko débat ak di ci am luñ ciy seet ak seet, ñoom noonu la ñuy débat takk gi ak indi gi ci kër gi, ak di wax sax nag ay tomb yoo xam ne yaa ngi koy wax, mu nekk loo xam ne sax yenn saa yi ku ko dégg da nga naan kii est-ce que ab jullit la? Ndax am na sutura soo xam ne jullit du ko xawee. Sutura nit da koy bëgg, ndax bokk na ci néegu sëy. Bu ca amul, bu lépp weeroo, ñépp gisandoo ko, amul benn fayda wala benn boo xam ne ab royukaay buy génn foofu amul. Gàncax googa du mas a baax. Xawi sutura ci sëy, ñooñee doom yañ mën a yan jur yépp benn du ci, ndax lu tax? Sutura amu fa. Góor ñi nag dañuy xawi sutura jigéen ñi, ndax dañuy dem li ma leen waxoon, jaay kasetub jàmbur. Sama aawa nii la mel, sama aawa du def lii, sama aawa nii la bone, sama aawa melu ma ni, jàppeewu ma nii, su ma yëgoon def ko bu yàgg, daanañ ma ko wax de. Concours yooyu la ñu nekkee ñoom, takkum jabar concours lañ ko def, ak phénomène bu bees boo xam ne ku ko deful dafay mel ne dangaa manqué daal. Képp koo xam ne tamit dangaa nekkoon ci muñ ak góorgóorlu ba am li ngay njëkk a xalaat, cadeau bu njëkk bi mooy demal takk indi. Waaw, loolu de Yàlla moo ko digle, demal takk indi. Waaye bàyyil xel li ngay bàyyi si, li nga bàyyi woon ci biir kër gi, bàyyi ko xel. Yaa ngi yor ñaar, ñaar ñooñee ñoom ñëpp ñooy xëy di dem marché di jaaye ci ay palaat. Ku ci aaye yaa ngay lijjanti sa 2 fan.
Bu kii fegalee ma nga dem ca marché bi, bu kii aayee toog, te mënoo leen caa tegal leen, yaa nga yor di dajale. Boo paree la ngay defaat mooy déggaat na indi na keneen. Yow doo xool sa yaay ku ko doon teg foofu ngay njëkki, say rakk, say mag. Métit yooyu ngeen di def, jël nit ki jaay ko ba mënatut a dox, di wax wax yoo xam ne dafa mel ne ki nga nekkaloon kooku da du nit, du jigéen. Jël kàddu yi ñaaw di ko teg, ñépp di gëm ne ndax lu tax mooy dañ ne boroom këram moo ko wax. Ku bon la, ku gàtti wax la, ku mënta sëy la, mënumaa muñal, salte na teg ci, duma defal nangam, yooyu yépp dañ koy wax. Bees bees gi dinañ koy yëkkati ba yow jigéen boo ko dee déglu da nga naan man mii naa ànd akuk dal, ndax lu dul dëgg kat du yàgg, yàgg yàgg day teggeeku. Lu dul dëgg yàgg yàgg day teggeeku. Góor ak lu bees nag, képp ko xam ne yow jigéen yaa ngi koy jël di ci fixé sa xol, na la leer na lu raw lii danga ko def. Saa buy takk mbaa mu di ko waaj, da ngeen gis sax ni mu soppeekoo, sax sa tappaasay gën a garaaw ci yi muy def. Duutu nangoo def, day téye loxoom. Mandarga yooyu lay am. Loo wax mu xëpp ci suuf. Boo yëkkatee sa kàddu da koy fooral ba ñëpp di ko dégg, di publicité na man ak sama jabar dañuy jote. Yii yëpp dafa mat a bàyyi xel. Mandarga yooyu dafa mat a bàyyi xel ci góor guy bëgg dara. Noonu lay mel. Bu ko bëggee nag ba fas ca yéenee dugg, moom mënatoo wax lu muy gëm, mbaa ngay jëf lu muy gis, mbaa ngay def loo xam ne dina ko xool, amul. Da ngay jël retraite, yow mbokku jigéen. Foofu il faut nga jël battement, dallu, duggaat ci sa biir néeg bi, defaraat sa yaram bi, defaraat sam xel, defaraat sa xol, reposer, gàddu sa njaboot gi, jéem leen a teg ci bonne condition ci heure yooye ba kera muy jeexal. Te gis ngeen góor nag, saa boo ko mayee la paix ci diggante boobu, boole pat ak organisé, lu muy wax nga ne ko ah loolu de moom yàlla na ko yàlla barkeel, ah nangam ak nangam jiruta, nga ne ko ah loolu nag de sëñ bi yaa yor sa kër, yaa yor sa kàddu, noo ko doxalee rek ci loolu lañ war a topp. Yëgal ko ne ko lii nga def droit la buñ la may, donte li nga war a matale matale woo ko, waaye kii ngay waxal moom dafa bëgg ëllëg moom deram bii kenn bañ cee teg dara, ndax jigéen na ma ko jaralul, sama moroomu jigéen jaraluma ko. Waaye moroomu jigéen yi tamit dañuy ñëw di manifesté wu ca la leen seen jëkkër ya di defar ak di ko wax ca ñoom, yàq der googeeg sutura sañ xawi ci seen moroomu jigéen, ñu koy défilé di ko monter ci mbedd yeeg statut yi, lépp la ñuy def. Te yow jigéen yow moom loolu ñu tekkee ba mu naqari ko, bis buñ la wàcceeloon troisième yow noonu ngay mel, mbaa nga raw ko. Xol boobee jigéen ji am moom nga am, ba fii fekkee yéen a nuroole, doo muñ kat, daloo, yéen a yem képp lu waay natt ci sa bopp doo ko teg kenn. Lii nag mbir la moo xam ne nee naa leen muy wàllum ñaar ak ñett, mi ngi yàq jëmm yu bari, mi ngi yàq jëf yu bari, mi ngi yàq jigéen ñu bari. Misaal yi bareetul, exemple yi xale yi soxla ci réew mi, ci àdduna si, wallaay bareetul, te dañ cee war a am lu bari, carrière yu baax yoo xam ne suñ njaboot gi buñ màggee ci la ñuy xool di dox. Jigéen ñoo xam ne yarkat yu mag lañ di bàkku ci kër yi, njaboot yi di génne ci googu kër di dugg ci mbedd yi di dem ci société bi. Waaye fii lu muy yegg tey ji, wujje rek moo ko fa yeggale. Lu fi metti wujjee ko fa metti, lu fi bon wujjee ko bonal, lu fi ñaaw tey ba kenn ku ko tudd ku nekk ne yow bàyyi lool ci suuf, wujje la. Wujje lañ jël yëkkati ko muy mbir mi bañ tegu ca kaw. Nit ñi taloo tañu jaamu yàlla ci biir kër yi. Julli gu mat sax boo ko defee, boo kàbbaare yaa ngay xalaat sa moroom, yaa ngay yàq sa julli. Pour lan doomu aadama yow, pour lan yëfi àdduna kese amul benn njariñ? Boo kàbbaaree sax yaa ngay xalaat sa moroom ba xam ma ngay def nangam ak tey daa ànd naag liyam. Kookaat day xaar ba nga kàbbaar sax mu génn am lu flash bu mu def, mu xam ko ne kii faiblesse su fiir la am. Mbokk yi, plan yeeg clan yeeg jëf yu ñaaw yi dafa bari, kenn tegu ko kenn nag. Daanaka bu ñu xoolee góor dafa nekk ci digg bi rek, waaye jigéen ak jigéen ñooy tegante mbir yi. Ndax yow seet moom yi ñu koy defal ngay manifesté wu ci lim lay wax, li la góor gi di wax, yow boo ko xoolee war ngaa ragal tiit, xam ne ji góor ga jëlu na aawoom mel ñëw di ma ko nettali, kooko bu nee dana ma yor damay nax, te ëllëg dina xawi sama sutura nii mu xawee suturas aawoom mbaa nii mu xawee suturas ñaareelam. Te loola lépp bu ñu ko jàngee dañ ciy mën a dox, xam ne góor ñii ñenn ci ñoom jaruñu ko. Nañ leen rafetal suñu dund gi. Ñun ñooy yaay, ñooy yar, ñooy yarkat yi mag yi. Ñun ñoo yor gàncax gi nga xamante ne suñu ko yaree kenn ku nekk mën caa tànn dugal ci sam kër muy dox di régler.
Nit ñi buñ nekkul misaal, xanaa nekk ñoo xam ne jëfkat yi ñaaw lañ, lu ñaaw rek mooy nekk ci société bi. Xool leen société bi fi mu yegg, ku ne war ngaa tal leneen. Ñu jaamu ji Yàlla te wéetal ko, delloo si suñuy xol te xam ne mbir mi du góor, du góor de. Fi ne ban njariñ la am? Moom ma takk ji am ñaareel ak moom mi toj kër gi, ban njariñ moo fi ne? Ba ko Yàlla di digle waxul woon lii, defee bëggeewul woon nii mu ñaaw. Bañ na ko ba dafa wax ne na nga fexe yow góor gi ba maandu ci sa diggante sa ñaari soxna. Loolu ak maandu te da koo digle. Na nga fexe bay rafetal ci seen diggante ñoom ñaar. Te rafetal bokk na ci nga bañ a nettali nit ki lu ñaaw, nga bañ a yàq ab daram la, nga bañ a xawi suturaam. Bañ na ko ba dem na bul lor kenn yow góor. Loolu bokk na ci àqi góor gi jëm ci jigéen ji. Kon rafetal bokk na ci nga suturaal ko, bañ a gàddu àqam bokk na ci nga teg ko lu mënul, di defee nu mu la neexee. Góor ñi façon bu ne la ñuy def, ay jigéen ñi boo leen toppee góor ñi danañ yàq seen dund gépp. Man de way yi rek laa bëggoon ngeen bàyyi ko xel. Way wii rëkk te moom du ca mas a taq, yow rek la ñuy wax. Ña nga jur ñépp baare nga leen. Xoolal ñooñu tey nga teg leen ci société bi, bu oto dee corne sax duñu ko yëg ndax lu seen yaay def. Sa yaaya fi defoon nangam, jigéen juñ da ko war a moytu. Mbir mi du dara, ak jaamu Yàlla rek la. Nañ leen jaamu suñu boroom, di matale suñuy waxtu yu juróom, di jëf te Yàlla tax, di muñ te Yàlla tax, di wéet ak suñu boroom guddi ak bëccëg. Bu ñu waree jëf ak suñuy boroom kër, sellal ko, defee ko jëmmi borom bi, di ko xoole jëmmi borom bi, di manifesté wu ci li nga xam ne moom la ñu séq ngir jëmmi borom bi kese. Su ma ca paree, maa ngay wéetali sama borom, ñaanal sama njaboot gi ma am ci kaw suuf, Yàlla jubal leen. Loolu yi moo ma ta wax. Ñaanal sama bopp, Yàlla may ma xolub muñ, dees koy ñaan. Xolub muñ, jigéen saa bu jullee waxtu wi juróom waru koo fàtte. Yàlla, Yàlla nag ma may xol bu ma muñee lépp lu may dund ci àdduna, ba duma wane ginnaaw, duma fi def lu ñaaw, te bu ma jàkkaarloo suñ borom duma rus. Lii moo jar di ñaan. Yàlla, Yàlla nag ma may njaboot gi ma fi am, bu ma ko bàyyi mukk muy doon luy sosal, luy sonal société bi, mbaa muy sonal aw xeetam, mbaa ñu ne seen yaay fi defoon nangam. Nañuy ñaan. Mbir mi am na ci loo xam daf cee tollu, xol yi toll ci, mooy ñaan ci Yàlla rek moo ko mën a dindi. Amul beneen médicament boo xamante ne nit dina ko soxla lu dul ñaan Yàlla mu may la xolub muñ akuk dal. Ak dal ak am solo ci nit. Nit na tëll dara rek nga ne tëll daal di koy def. Foo fekk kuy faj ca dégg ca saasa, faj ca saasa, résultat du ko mës a am te du doon royukaay. Nit day dégg loo xam ne war na koo tontu de, mu bàyyi mu jàll. Mu dégg lu mu war a faj, bàyyi mu jàll. Muy joggi loo xam ne lii leer na ko du noona, mu maasala ko. Te boole ko nag jël li ci xolam di ko setal, di ko sellal ci lépp lu may jëf. Bis yi dem duutu dellu si. Mujj gu rafet lu mat a ñaan la, te kenn ku ne la nga mujje mooy saw woy. Kenn ku nekk la nga mujje mooy saw woy. Jigéen bu demee ba amatul valeur ci boppam la, moroomam jigéen na ma ko teg, mu tegaat ko. Góor ñi teg leen leen ci suuf. Ay waa jële, jaamu leen Yàlla ci ñoom rek, te jël li leen Yàlla sant ngeen tegu ca. Jël leen xolub muñ ngeen muñ ko. Kër yi ñuy xëccoog, oto yeeg xaalis bi ñuy xëccoog, bien sëñ beeg li mu am, yooyu yëpp amul njariñ. Li ko ëpp solo mooy nekk di jëf jëf ju sell, setal sa xol bi ba doo ci ëmbal kenn dara, jël muñ tabax ko ci ba mu fees dell, te Yàlla rek tax, ndax nga bañ a perte fii, perte fee ñu jëm. Waaye li ci bari mooy ka la gën a ree sax, nga defee ne moo la bëgg sax, moo la gën a bañ. Sénégal dund gi moo métti, waaye lu mu métti métti, wéetalal sa borom. Bul jël mukk say bët. Xam naa ne kii ku dem sama noon la de, waaye duma ko xoole bëti noon, bëti ku ko fonk laa koy xoole. Bët yoo xam ne su ma ne koo jàkk damay bëgg ci moom aw yiw. Duma dox mukk ci tànk yoo xam ne amaluma njariñ. Lu mu métti métteeg loo ma def def, boo amee loo xam ne war naa caa dem, dinaa dox ba fa nga nekk, ma fekk la fa. Ziyaar la. La ma war a jëflante yow, ma jëflante ko ci jëflante yi sell tey jëllale. Li nekk ci xol yi, li nekk ci kër yi, buñ ko aj ci xol yi, buñ ko ajee ci xol yi, cër yi dootu dox. Te boo xoolee jigéen ñi doo leen xàmmee, dafa mel ne leneen beneen nit lañ. Ndax lan? Mbir mi rek muy tomb bi di wujjee. Ay waay, dimbali leen ñu ci kujje gi.
Téye seen bopp te xam ne gëm Yàlla ko ëpp, sellal sab xol moo ko ëpp, sellal say jëf moo ko ëpp, te moo ëpp njariñ. Képp koo xam ne moom am na lii di àdduna, muy rafetaayu àdduna bii, di puseeru àdduna bii, di oto yeeg kër yeeg bien yeeg borom këram jox ko léppam, ay waay toogal di seetaan, du yàgg Yàlla atte, du yàgg de. Boo ko mënee muñ te nekk ci sa bopp, tey dox ci lu lew, di ci dund, di wéetal sa borom mu lay wërsëgal, foo génne am kuy tibb ci moom, doo masa manqué le. Li wax ji bari bari bari, dañoo demul rek bindu fa. Bindu nag di kaye borom bi subhaanahu wa taala mooy wéetal ko, di nekk ak moom, di tàll say loxo di ñaan, lu mu la jox mu doy la, te loo bëgg xam ne moom la, loo ñàkk xam ne daf la kaa wërta jox, te bu ñëwee day neex. Fii kenn yoreelu fi kenn dara. Góor ñii ngeen defe ne sax dañ ñoo yoree suñ lépp, Yàllaa leen ko teg ci seen loxo. Waaye gis nga lenn luñ ci def mën naa dem ba dindi ko. Yow nga nekk koo xamante ne yaa ngi wéet ak moom di ko ñaan mu di la may, moom mu lay mayal boppam ba nga doyal. Da ngay dem ba yow am na jigéen ñoo xam ñu ngi ci biir kër yi, waaye dañoo jaaxal seen borom kër yi ndax pat ak organiser ak bàyyi leen ñuy def lu leen neex. Bis buñ tourné, buñ sonnee dañuy tourné. Rafetal leen jëf yi. Jigéen ji taxul ñuy wax jigéen, waaye kii yóbbe na ñëpp xol yoo xam ne xol yi naqari la, ndax nit ñi ne dañoo paase woon yu melati nii. Te bis bu nekk nag daanaka boo toogee weer balaa kaa mat nga dégg ko def catastrophe bi. Bis bu nekk nit ñaa ngi wax, waaye jëriñu dara. La leen may la ngeen ànd ca nag di mën a jëf li ñuy wax mooy ngeen si wéetali seen boroom. Xol bii bu ci Yàlla kese nekkee, dara doo ko def ci mbon, ndax boo koy def day am lu naan la déedéet, lii ab jullit du ko def, ku gëm Yàlla du ko def, ku mel na yow di wéetal sa borom foo toll, lii waroo koo def. Feeg wéetaloo borom bi, kennaloo ko, yaakaaroo ko moom dong, jomboo def dara lu raw lii sax mën nga ko. Mbokki jigéen ñi, ku jéggi fi muy yegg, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla oyofal. Waaye delloo si leen seen xel yi, toog ci seen kër yi, muñ, uuf seen doom yi, utal leen màndarga yu rafet, société bi di mën a dem. Waaye société bi li ci nekk, kuy jigéen war ngaa tiit. Boo ci dee teg dara nag, yow say wax mut ta wax. Yal na Yàlla gindi borom xol yi mel nii, yal na Yàlla dalal ñi nekk ci kër yi te daan te toll fii kii toll. Nañ leen dalal suñu xel yi, nañ leen wéetal suñu borom, xam ne lu jekkul ci yow Yàlla du ko def, te lu wërta ñëw ci yow du ko bind, te lu mu bind ci yow njëriñi kese la. Ñu xam ne àdduna du kër, dañ ko fi bàyyi te dañuy dem, te ku nekk la nga bind ci sab kaye ci lañ lay atte, moom ngay yóbbaale, jëf yooyu ngay bàyyi ginnaaw. Ñu di ko wax te doo ci man dara, sa njaboot di ko dégg te duñ ci man dara. Rafetal leen seenug dund te bañ a ñaawal dund gi, ngir nit la ak nit rek tax ma def lii, am ci sama daanu borom bi, am ci gàccey àdduna ak àllaaxira, daf koo jar. Yal nañu Yàlla may mujj gu rafet, sax ci njub, ànd akuk dal, mën a muñ li nekk ci biir kër yi, te xam ne kër yi la ñu Yàlla sédd. Bu ñu ko génnee ci kër la ñuy duggaat. Foo defee ne amul naqar ba nga daw làqu fa, foofaa ëpp. Ku am sam néeg duggal ci biir, ndax boo ko ne yóot tëj kenn du leen tijji. Te feneen foo ko defee, muy kër baay ak kër nijaay ak kër càmmiña, foo man di dem ñu ne la ubbi. Bàyyi leen xel ne njaboot gi ñun ñëpp dañu ko dénk, te jikko yi rafet lañ war a sol ci ñoom. Ñuy gis lu rafet, image yu rafet, ñu bàyyi fi lu rafet, ñu mën a rafetal jëmale ci nit. Asalaamaaleykum.